Asalaamaaleykum mbokki internet Sunugal 24, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen. Yéen a ngi gis ñu ngi ci làmb Assane Ndiaye ji, waaye tey dañoo taxaw ak champion bu mag muy Mbaye Gouy Gui, mu war a signature fii ak Mame Balla. Te combat bi yàggoon na lool, nga gis mu bari coow lool lool lool. Mbaye Gouy Gui, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa lay fay, doom nday, di la wax ginnaaw ban sant Yàlla rek, julli journée bi, ñuy gërëm sunu ñaari waajur. Waaw, ñëw arène nationale di remplir suñu contrat, waaw.
Mais Mbaye, tey combat bi nga gis mu yàgg torop, tey ngeen war a ñëw jàmmaarloo, jàkkaarloo, lan ngay wax sa adversaire?
Mais dañuy sant Yàlla rek, parce que combat bi yàgg na yàggaay koo xam ne it mooy lool, mais nag sant Yàlla ndànk am na date moom, ñu ngi sant quoi.
Lan ngay wax Mame Balla? Lan ngay wax Mame Balla?
Mame Balla, non, Mame Balla lu ma koy wax, grand frère la, may nañ chance. Yàlla moo yor ndam, ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom bu suur baa mu may ñu ndam ci kawam, incha Allah.
Mais Mame Balla nee na Mbaye day xeex de, pare nga pour xeex ak Mame Balla?
Lu mu bëgg Mame Balla, lépp lu mu bëgg rek pare naa ñu def ko, lépp lu mu bëgg rek.
Balla nee na Mbaye Gouy Gui ragal la, ñemewul xeex.
Amul benn problème, bu bés ba incha Allah, lu ñëw rek, luñ xam ne lii buñ ko defee daan ko rek, ñu def ko, incha Allah.
Mais Mbaye, tey daa mel ni da ngaa sedd, lu la dal ba da ngaa tiit?
Oh, sedd amul, ñun tolluñu ci làmb fu ñuy tiite, dépassé nañ lool tamit. Ñaata combat lañ bëre? Kon combat bi mënuñoo jaaxal, te Yàllaa yor ndam, ñu ngi koy ñaan ndam te dinañ am ndam, incha Allah.
Mais lan ngay wax sa mobilisation ak sa waa koñ, lan nga leen di wax?
Waaw, li may wax sama waa koñ, Medina lay bëree, sama koñ stade Iba Mar la combat bi amee. Maa ngi woo Medina bi yëpp ñu ñëw teew, fan si yeeg am di jàmm yeeg sama mbokk bawal bawal yeeg fépp fu fan si Mbaye Gouy Gui ne, maa lay woo la 4 juillet, incha Allah, nga ñëw dooleel ma, ma jàpp Mame Balla daan ko.
Le grand Aziz Ndiaye sax daa nekk sa ginnaaw, neen da lay sotle ci combat bi.
Waaw, Aziz Ndiaye moo ne sama ginnaaw, sama xarit, sama papa, sama lépp moo ne sama ginnaaw. Aziz moom kenn la ci man, maa ngi koy ñaanal jàmm, jàppaleel na ma lépp lu ma soxla, bu ma ko woowee mu defal ma ko. Maa ngi sant Yàlla.
Le grand Mbaye moom mooy mbaru publicitaire bi, mooy mbaru TikTok bi. Mame Balla nee na wax ji daa bari, Mame Balla nee na wax ji daa bari.
Ñun Yàlla ñi mu bañ ñu wax, Yàlla def na leen ay muuma, kon ñun sant Yàlla rek mooy loolu quoi. Ñun yooyu garaawul, ay wax ak yi yëpp garaawul, dañuy def pour bégal suñuy fansi, waxuñu di xaste wala dara, mais dañuy wax pour gars yi bég, parce que lu mën a am dañuy wax gars yi diñ déglu. Kon am na loo xam ne buñ koy def rek pour bëgg gars yi ne ci jàmm ak yooyu.
Mais dama ko wax ne ko Mbaye Gouy Gui, mu ne ma bàyyi loo Mbaye Gouy Gui, Mbaye Gouy Gui war di fecc tànni bee rek yooyu la man ak wax ju bari.
Waaw, coow ji bu loolu yëpp garaawut, bu suur baa dina xam ba xam damay fecc tànn béer wala mooy lool, ba suur baa ak jàmm.
Mais père, namoon nañ la.
Maa leen raw quoi.
Mais foo nekk, père?
Mais yëg nga ni Caaroy léegi ñëpp booloo nañ nekk benn. Caaroy géej, Caaroy 100% la. Ahmed Dem, Issa Pouye, Khadim Ndiaye numéro 2, Reug Reug, Baye Mandione, ñoom ñëpp ñooy bokk benn lieu bi ñuy entraîné. Oui.
Mais loolu père yàggul woon, jotul woon, yàggul woon jot ci Caaroy.
Xam nga ak saytaane yi rek, xam nga ak saytaane yi nga xamante ni dañuy wër di jaxase rek, ñu ngi ci wetu président, ñu ngi yor feneen, ñu ngi ci wetu mara yi. Saytaane foo dem am na fa, mais Yàlla dimbali nañu nag ba dàq nañ saytaane ba léegi ñun ñëpp nekk nañ benn booloo. Lamb ji dañ ko bëgg a téye suñu loxo, dama bëgg Caaroy téye ko seen loxo quoi.
Mais jot na, jot na moom, jot na Caaroy téye ko seen loxo, mais seytaane yi dàq nga leen mbaa duñ ñëwaat?
Non, duñ ñëwaat. Xam nga seytaane bi fi ñëwaat dañuy lakk sa gat, lakk sa lu bon, xam nga. Te dañuy ñaan nag lamb ji nii ko Yàlla def muy avancé, Yàlla na jëm kanam, xam nga. Te ñaanal leen nag yéen waa réseaux sociaux yi, ngeen fexe juba Gaston, man dinaa ci jàpp, ndax yéen luy defal lamb rek ngeen def. Malgré que nag yéen a comme ni ko Gaston waxee, yéen a ci almeer yi, yéen a ngi fépp, xam nga. Mais yéen da ngeen di innové, mais ngeen nekk ñëw ci lamb nii tey, ku ne xam na ni da ngeen yokk dara ci lamb quoi, ndax yéen a ngi seeti mbër yi feebar, yéen a ngi seeti mbër yi nga xam gëj nañ leen a gis. Mais franchement Sénégal 24 daal, Yàlla na seen jàmm.
Mais père, am na lu ma lay laaj ci diggante Gouy Gui ak Reug Reug. Combat boobu noo ko gisee en tant que Reug Reug ak seeni qualité, nan nga ko gisee?
Non, man da may laaj ci Reug Reug.
Ci Reug Reug léegi laa lay laaj.
Waaw, Reug Reug moom ni ñu ko gisee, ñu ngi koy dem na entraînement États-Unis, bu ñëwee dinañ yokkaat tuuti tuuti ci moom, dinañ yokkaat tuuti ci moom. Mais li ñuy ñaan rek, Reug Reug, Gouy Gui benn chance rek la am ci lamb ji muy lewaatoo.
Ah déet waay, Gouy Gui ne day door mu daanu, day xeex sax tey.
Benn chance la ci am muy lewaatoo, bu xeexee ñu wàcce ko, bu bëree ñu daan kon lewaatoo rek la ci am.
Mais Gouy Gui moom dane daa pare pour xeex.
Waaw d'accord, loolu waxam la rek, mais xam nga ni Gouy Gui du ñëw di xeex ak doomu Xaadim Njaay, xalaatu ko sax. Wax ma dëgg, Gouy Gui fan la toj. Mais ñu ngi ñaan Reug Reug dem ci jàmm, ñoom ñaar ñëpp Yàlla indiwaat leen ci jàmm, ñu bëre, Reug Reug daan ko ndànk, ñu ne ñibbi.
Mais père, yow foo toll yow?
Non, man fi ne nii bëggoon naa tooyal sama ngem, mais comme sama rakk yëpp jubóo nañ ñekki benn, damay ñëw encadré leen, ndax lamb kenn du ko ñëdd, xam nga, kenn du ko ñëdd, damay ñëw encadré leen, resté sama liggéey nag quoi. Merci.
Mais sa doom jiy bëri, dégg naa am nga doom jiy bëri.
Non, Yàlla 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 tere, auzu billahi mina seytaani rajim, Yàlla bu ma am doom ji takki ngem ci kaw àdduna.
Ndax lan
Maa ngi koy ñaan sëñ Touba, Yàlla bu ma ko bëre bi daal na yem ci man rek, mais sama doom moom na bëgg leneen ma jàppale ko ci, mais pas bëre.
Doo bëree yow, naa la jàngal yow. Après nga may ma tànk yow. Sama mayee tànk dootoo ko defati. Day bëri wax.
Boy Dakar lan la?
Waaw, combat la rek comme yeneen combat yi rek, te dañuy joxe cër comme ni ñu koy joxe toujours rek. Il faut ñu def nii nag parce que dañuy neexal lamb rek, waaw.
Mais est-ce que xam nga Gackou 2?
Gackou 2 xam naa ko bu baax. Ñu ma jël ñoo ko gën a tàng téeméer yoon. Waaw, mais Yàlla ma Yàlla may ndam si kawam quoi.
Gackou 2 daa yàgg a bëgg seen combat mu taxaw, yow nga yàgg koo bëgg, te ñaari nit bu ñu xiifante, yaakaar naa ne bu ñu dajee dina metti de.
Billaay wallaay taala, façon adversaire bu nekk jox nañ ma ko, moom lañ ma mujjee jox, jox nañ ma ku nekk mu bañ, moom moo lekk sama avance, maa ngi koy remercier. Léegi nag su boobaa bis boobu noonu lu mu wax li na dëggal boppam, su boobaa dana xam ne kan, dana xam kan mooy Boy Dakar.
Neen dalay may tànk.
Na ko def, loolu rek laa yaa xam de. Nee na damaa bëgg a tàng, seen xel yëpp loolu lañ ko def, nañ def loolu noonu seen xel.
Xam nga da ngaa daan ay doomu ndayam, dugg nga école li Mor Fadam am ñoo fa daan, dafa jëlaale loolu, nga dugg école li Balla Gaye am ñoo fa bëreel, mu loolu metti ko.
Lenn rek moo koy may sens, su ma koy daan ndànk laa koy daane ndax sama idole Balla Gaye, loolu rek moo koy may sens. Su yarawul nag ma daan ko bu baax, waaw.
Gackou 2 day xeex de, dafa ës de.
Fii la sambee mbaax, ñu suñ coach yi ñooñu yor Mbaye Faye ak ñoom Mbaye Diouf ñoo ñu dirigé. Ñun amuñ dara lu ñuy ragal si làmb. Man compétition lañ ma woowee, ñu wax ma combat bi ma ñib si. Man damaa demoon compétition, su ma bëriwul fii maa ngi bëree feneen, waaw.
Lan ngay wax say supporter ak lan ngay waaj?
Waaw, di woo waa Ñaar Tali, waa Kër Madiabel, Kaolack, Sangel, Thiawando. Waaw, di woo sama yaay Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la femme, de la famille et du genre. Di woo Ndiogo ambassade France, Ndiogo stade Demba Diop. Di woo waa Ñaar Tali bi yëpp, monsieur le maire maa ngi koy woo, monsieur le maire Biscuiterie maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Sama yaay Ndali, sama yaay Ndali Ndeye Saly Diop maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si combat bi. Waaw, bi combat capital la, na si jàpp bu baax a baax a baax.
Est-ce que xam ngeen combat bi ngeen di bëri ci yéen ñaar ñëpp fan la leen mën a yóbbu ci làmb?
Mun nañoo yóbbu fu sori, te bu soobee Yàlla maay dem, moom day xaar.
Ndax lan?
Day xaar, Yàlla moo ko destiné ba pare. Waaw, te Yàlla lu mu destiné won la ko kay, jaru ngay nekk fi di rayati sa bopp wala di bëri wax.
Waaw, jërëjëf Boy Dakar.
Merci.
Assane Ndiaye tëgg combat boo xam te ni combat bu mag la sa diggante ak Boy Dakar, nga xam ne képp kuy amateuru làmb bëgg na ko. Ba gis ngeen ni kii ba sa xol tàng, lan ngay wax?
Non, sama xol tàng dama koy yëngal rek. Boy Dakar dama ko bëgg a wax ne gàllaajam dafa toj. Ba ma jëlee la gàllaajam toj.
Ndax lan?
Day daanu.
Boy Dakar neen da lay daan, moo la gën a gaaw.
Dama koy may tànk, du tànk la bëgg, dama koy may tànk.
Nee na ngaa jàpp ne loolu la, nee na bis bu lay daan ndax Balla Gaye idolom. Nee na boo yaroo da lay daan ndànk, nee na boo reewee nag mu daan la bu baax.
Moom dafa baax rek. Boy Dakar day nay wax rek, nay wax rek ba bis ba. Amu ma ne problème, maa ngi koy xaar, waaw.
Nee na Gackou ñemewul, day song song rek la man Gackou.
Ah, moom kay ku ne xam ne moom léegi ne dama koy, moom ku ne xam ne moom mooy wër ay tànk, dama koy may tànk. Wax naa ko ne dama lay may tànk nga daan la, dama koy may tànk.
Mais lan moo tax nga jël Boy Dakar?
Waaw, mais gars yi mënu maa xaar, mënu maa xaar. Grand yi nangu ñoo may chance, xam nga ñi ma war a bëreel ñu si bëri, ñi si am nañ combat, xam nga ñi mooy loolu, ñi na ñi dañuy daw. Moom tamit c'est le cas, moom tamit gars yi dañ koy moytu, xam nga, te def na ay preuve am, war nañoo mën bëri quoi, ñu ñooy may ndax xaalis ñun ñëpp, waaw, loolu la quoi.
Ba xam nga ne yéen ñaar ku ci daan xam nga fan la leen mën a yóbbu ci làmb.
Waaw, nee naa léegi moom laa war a tëjee si booy yi, moom laay tëjee, waaw.
Kan ngay woo ci làmb ji?
Di woo autorité Guédiawaye yeeg autorité Pikine yeeg, di woo ñëpp, képp koo xam ne xam nga Gackou 2, maa ngi lay woo si combat bi nga jàpp si, xam nga, di si woo ñëpp nag financièrement, xam nga, conseil si lépp, lépp lu nit am mën koo tuus ba benn tuus boo mënee tuusee rek si combat bi, loo mën a am si loo mën a am, woo nañ la nga ñëw jàpp si combat bi, waaw.
Mais dañoo gisoon sa combat ak Boy Sey 2, ñu publicité ko woon ne Gackou 2 ak Boy Sey 2 taxaw na, ñu boobu ba léegi finalisé, gisoo ñu fenn ci combat bi, lu waral lool?
Non, combat boobu yàqu na. Promoteur bi ko tëggoon na ko, xam nga, daaw avant corona bi, corona bi ko tey woon, waroon ñoo bëri bu yàgg, mais ba léegi comme noonu la. Léegi comme combat boobu yàqu na, ñu ngi démarché yeneen combat, combat bi si la bokkoon. Léegi yeneen yi bii moo si gën a gaaw, taxaw na, dañ koy jël xool leneen quoi, loolu la, waaw.
Jërëjëf.
Fay doon ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Ousseynou Mbacke mu sëñ Ateex, wóor na Yàlla, di sant waa Guédiawaye yëpp.
Mais xam nga ne temps yaay def buzz ci TikTok bi.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Damaa woyal sama paanu soow nag di xaar wuleeg bi batoo laa bëgg a dugal ci biir. Yee.
Yow ya wala diis na ci yow Bébé Elton, diis na.
Fallou, dama koy duma ba mu tëral boppam ci stade
bi. Mën ngaa duma wuli?
Barki Yàlla, dama koy dóor ba mu ko lu ma sa am ci làmb laay def. Dama koy dóor ba mu dee ci stade bi, kor bi Yàlla la ñuy indi ci làmb ji, wóor na Yàlla.
Yow Bébé Elton mën ngaa door wulli yow?
Barki sëñ Fallou, su ma jëlee dama koy dóor ba mu dee ci stade bi, barki yonent bi. Mafia ca weexaay ba la nag.
Da nga fàtte mooy loolu de.
Dama war a jël ñu bëre. Ma ne yow lamba dàqu ko.
Wax ju bëri nekk.
Boobu yow yaay wax ju bëri, yaay ne ci TikTok bi di wax. Boo ma jëlee ma dóor la nga daanu. Bis boo ma jëlee ma dóor la nga daanu. Bis boo ma jëlee ma dóor la nga daanu. Nga ne ci rajo yi di wax rek.
Yow yaay kan?
Ñeme woo ma Washington kii ñeme woo ma. Bu ñu ma fayee 2000 ma jël la, yow ñeme woo ma. Nga ne ci rajo yi di wax, bis boo ma jëlee ma dóor la ba nga daw. Maa la sut, maa la bu doole. Doo tuus laa la wax, jël ma.
Yow gis nga état Bébé Elton?
Kii du dara, kii du dara. Kii ci rajo yi TikTok bi lay ne di rëy lamiñ. Bu ma jëlee ma dóor ko mu daanu. Kii paa la, man am day doole doole doole. Kii bu ma jëlee ma duma ko. Bu ma jëlee
Bébé Elton yaa ngi ruux.
Boo ma jëlee ma duma.
Du ma bëree kii, xanaa kii daa bëgg ma rey ko, du ma bëree moom.
Billaay wala taay, bu ñu ma joxe sama na fanaan ak moom, aw ma leen lu ma ci ragal. Bëri yow rek laa bëgg. Dañoo war a bëri, dañoo bokk yoon.
Da ngay ñaan sax bëriwu maa yow.
Yow ci defen nga jóge, man ma jóge ci victoire. Yow ci defen nga jóge, man ma jóge ci victoire. Amoo leen loo ma ëppalee ci làmb ji laa la wax, nga naa ma nii.
Eh, kii jóge ci dafa daa max.
Kii man damaa bëre daan, man maa bëre deuxième combat bi daan, moom mu bëre troisième combat match nul. Kii deful ci làmb dara. Maa gën a siiw fuuf. Bu bëggee ñu bëre man ak moom, ma teg la lu métti.
Man bëriwu maa yow.
Jëlee ma dóor la ba nga daanu. Barki Seydina man, boo ma jëlee ma teg la lu métti ak say mbokk. Maa la sut, maa la doole.
Waaw, kii daa bëri wax. Lamb amul wax ju bëri, lamb amul wax ju bëri. Kii dama koy bàyyi nii mu wax, amul wax ju bëri. Wil ak Big Bato laa bëgg.
Ziza, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar gaan bu wér a wér.
Mais dañ laa gëj a gis.
Waaw, dama raaroon nag, raaroon naa de.
Ak état bi nga indi nii.
Waaw, mais état bi xam nga rek liggéey rek. Dama nekkoon ci ruq rek, ànd ak sama mbokk yi quoi, sama grand yi toog ak sama copain yi, doomu ndey yi. Dama juumoon, dama amoon ay juum-juum yu mat, nekkoon si tolof tolof. Yàlla nag suñu borom dimbali na ma. Booy dem fenn te xamatoo foo jëm, da ngay dellu fi nga jógee. Te Yàlla nag dimbali na ma quoi. Maa ngi santaat Yàlla, di santaat yaa rabana yaa xafuur quoi. Billahi wallahi lazim.
Mais Ziza, est-ce que xam nga xale bi ñëpp tegg ci làmb moom nga jël?
Voilà, looloo neex nag. Damay dégg Olof Njaay naan ku nang kuy lekk akara da ngay nangoo ñeme kaani quoi. Waaw, noonu la fa demee nag. Modou Awa Tine moo ko gënoon a diis fop, te damaa bëreeg moom, dóor ko dóor yi métti. Mais moom nag, comme moom mi ngi wax rek, man daal wér laa koy ñaanal ba bis la. Yàlla na ma Yàlla may ndam ci kawam, loolu rek laa soxla.
Mais est-ce que xam nga Petit Niang? Petit Niang xam nga ko? Est-ce que xam nga ko?
Waaw, xam naa Petit Niang baax a baax. Combat soq yi damaa ñëw ba fee sol sama sort, mu taxaw mu yor tàndarma, ma koy naan may ma. Xam naa nag su lay yaakaar ni xam nga Ziza mooy loolu, mi ngi nax boppam nag. Billaahi mi ngi nax boppam. Yàlla ma Yàlla sutura musal si laa mi nag cat.
Lan ngay xaar? Da ngay dóor mu daanu wala da ngay bëre?
Sa waay, déggoo li ma li mu jar dinaa ko def. Man ndam daal laa soxla, te ya gëm naa ni Yàlla dina ma ko may si kattanam.
Non, Ziza dañ ko gisoon ci làmb, mu amoon fu mu tolloon ci làmb, ñu jékki saa yi gis tardement la, ñàkk staff la, kenn xamul lan la, lan moo waral loolu?
Waaw, man sama staff lii la, lii la am. Ba may bërëg euro ñii ñoo ma indi woon ñii, te tey ji ñoom nekk ñu fi woon. Yàlla dogal na ñoom ñëpp ñëwaat nañ. Xam nga li may xool, ñu ngi nii, Yàlla dogal na ñoom ñëpp ñëwaat nañ. Kon maa ngi santaat Yàlla ba ma àndaat ak ñoom, ndax sama premier combat laa àndoon ak ñoom, ñoom ñoo ma doon diriger. Man aw ma fit, ñoom ñoo am fit. Ñoom ñoo may naan defal lii, ma def lii. Man aw ma fit de, ñoom ñoo am fit, ñoo may naan defal lii, ma def lii. Kon loolu nag comme ñëwaat na Petit Niang non dina am lu ko metti trop ci kàttanu Yàlla. Parce que man maa décidé man, parce que du ma moroomam, dama ko bëgg a wan ni man du ma moroomam. Xam nga ku daan Mandela si 5 secondes, daan Rambo ci ay quelques secondes, bëreeg Dumbul, bëreeg Pambaay, non ma jaaxalu ma. Billaay wallaay jaaxalu ma.
Petit Niang dafa saf te ndaanaan la, Petit Niang ndaanaan la.
Waaw, naanaan la moom. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek ba bis ba. Man loolu laay ñaan Yàlla. Ah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, parce que lépp Yàlla la. Yàlla moo xam luy xam suba si lënd bi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek, mais ma wér gi yaram ak gudd fan, musal ñu ci làmmiñ ak cat, Yàlla may ma ndam ci kawam.
Baax na kon bala jour.
Waaw, bala jour yi incha Allah. Di woo autorités yi nekk Pikine yëpp, di wax ñu jàppale ñu ci combat bi, parce que ñun Pikine lañ dëkk, amuñu lu dul Pikine, bàyyiwuñu kenn. Ay yu nekk Pikine yëpp ñu ngi leen di woo, ba ci AS Pikine bi ñëpp ñu ngi leen di woo ñu jàpp ci combat bi. Maa ngi woo waa Yeewu, waa Sirat, waa Goney Zeng, waa Bendia, Natange, Espoir, Teranga, bàyyiwuñ kenn. Pikine yëpp ba ci Dominique, bàyyiwuñ kenn, ñëpp ñu ngi leen di woo, parce que ñun amuñu lu dul Pikine, ñun ay doomu Pikine la. Na ci ñëpp jàpp, na ci ñëpp jàpp.
Maa leen fay bu baax.
Mais Mame Balla, ñu gis ne combat bi yàgg na trop sa diggante ak Mbaye Gouy Gui. Ñu ngi ciy joogo jëm, ngeen war a jàmmaarloo tey, lan nga koy wax?
Waaw, moo tax lu ma koy wax, parce que jaamaarloo nañ deux fois avant corona bi, far Yàlla dogal corona bi dugg fi. Waaw, kon benn instant bi mooy troisième fois ñu war a ñëw pour présenter wu moo loolu quoi.
Nee na ragal nga de, da lay dóor nga daanu.
Loolu waxu mbër la, waxam la rek, waxu mbër la. Yàgg naa ci làmb, waaw, dund naa ci lu nekk. Du ma bu moom moo may wax waxu mbër quoi, du bataille psychologique, na ko seeti feneen quoi, du fii.
Loolu la wax ne ma Aziz Ndiaye nekk sama ginnaaw di ma jàppale. Billaahi maag Balla bu ñu arbitre soufflé ma dóor ko mu wàcc.
Waaw, peut-être na bañ a tooñ Aziz Ndiaye quoi, Aziz Ndiaye benn instant nii, xam nga, dafa ñëw pour defar lamb quoi, xam nga, ñëw pour far si benn camp rek wala affaire noonu quoi. Aziz Ndiaye, Balla Gaye lañ ko xamee quoi. Moom Mbaye Gouy Gui yàgg dafay bëri ay combat, mos kaa dégg mu wax la waxu Aziz Ndiaye. C'est la première fois mu wax ko quoi, comme bu mu daw làqu quoi, xam nga.
Est-ce que Aziz Ndiaye newul ci ginnaawam?
Non, mais ba mu nekk si ginnaawam, xam Aziz Ndiaye mu si ginnaaw ñëpp. Comme am la, parce que Ndiaye dafa ñëw pour defar lamb, mais kanta moom mu ñëw na Aziz Ndiaye mu sama ginnaaw, mu dëkk Géejawaay, Aziz Ndiaye dëkk Géejawaay, noonu loolu xam na loo xam ne day saltel quoi, xam nga. Yàgg naa bëre combat bu ne, mosoo ko dégg mu la Aziz Ndiaye. C'est la première fois mu wax ko. Comme am la nit nag da ngay am ay xarit, kenn du la taamu say xarit quoi, mais da bañ wax diw mu ngi sama ginnaaw wala nangam wala nangam. Aziz Ndiaye mun na nekk sa ginnaaw, mun na la jàppale, mais quand bu arbitre sifflé day neutre quoi, que le meilleur gagne.
Moom nee na moo lay génne làmb ji. Mu ne ko déet waay, mu ne Mame Balla maa koy génne làmb ji.
Waxu mbër la, wax rek la am si làmb ji.
Mbaye, gisoo ko xanaa?
Wax rek la am si làmb ji.
Mame Balla, gisoo Mbaye?
Daan naa fi mbër bu ne, daan naa fi mbër bu nekk, du kii moo may jaaxal. Lu mu gën a diis gën a baax.
Mbaye andi na état de, nee na ma damay lekk cere, damay naan ba mandi, te Mame Balla lekkut.
Non, man wax ma waxu lekk, man dama toll si wàllu entraînement, wàllu récupération, wàllu sérénité ci laa toll, mais quand moom muy wax, man nekkuma si côté boobu noonu quoi. Mu aaya bi muy jàng, man ba moom mokkalee yàgg na quoi, maa ngi ci leneen. Xool ma ko sax moom, passage bu may def si moom la dem seeti leneen.
Sa diggante Mbaye Gouy Gui, combat bi day gaaw wala day yeex?
Ça dépend si moom rek, ça dépend si moom rek. Mu ngi soog am combat te xamuloo sax.
Moom nee na bii sama buntu làmb la te daa war a prouver jàll, moom loolu la ma wax.
Dama kaa dàq bëre. Dama kaa dàq bëre.
Yow yaa dàq bëre Mbaye?
Fukk fukkam maa leen dàq bëre. Lamba tërëde rek, lamb du bi day xëy wasin ba jour ji lay comprendre quoi.
Mame Balla, yow yaa dàq bëre Mbaye Gouy Gui.
Ah, laaj naa la, yaa nga ma seetaan, yaa nga ko seetaan, yaa nga ma seetaan, yaa nga ko seetaan, n'est-ce pas? Internet yi seetaan nii.
Mame Balla Jéelaani Puy.
Yaa ko wax de.
Mame Balla Moussa Ndoye.
Yaa ko wax de.
Seetaan naa la de.
Yaa ko wax de ba tey.
Est-ce que la woon ma nga fa?
Da la woon moo nga fa. Non, bëri suñu yaram la nekk. Bëri suñu yaram la nekk. Ay ndongo daar lañ të ës di bërëntu ba Yàlla nangul ñu ñu am don mën a bëre. Macha Allah la ñuy wax rek, alhamdulilah, yal na Yàlla may ndam ci kawam.
Jërëjëf Mbaye Gouy Gui.
Jaajëf jaajëf.
Jërëjëf Mame Balla.
Jaajëf.